Tout cas ci li nga xamante moom mooy sur pied de guerre, ndax nee na du ñu mës a nangu ñu dàq élection territoriale yi. Dem na sax bay woo président de la République mu fixé date bi nga xamante ne ci la ñuy daal di jongante. Ca wet ba nee na bu fekkente ne dissoudre nañu Assemblée nationale, loolu possibilité la boo xamante ne ñu bëri ñu ngi koy wax, bu ñu fexe ba Pastef xëy na ñàkk li nga xamante ne moom moo jëm ci élection, ci maanaam lii di parlement bi. Su boobaa mën na am beneen jafe-jafe, ndax jàpp na ne tey parlement bi code donc moom moo nekk verrou ci li nga xamante moom mooy doxalinu réew gi jamono ji. Alaaji Mansour, ci ñaari ponk yoo lan lañ ci mën a jàngat?
Mais demande bu légitime la et loolu moo jaadu. Et mais chef de l'opposition la nekk, président Assemblée nationale Ousmane Sonko am droit demander ñu respecter calendrier électoral comme ni ko yeneen parti yëpp. Mais gis nga, boo seetee réaction bi entretien Ousmane Sonko bi am démb, daanaka même yokkute carburant bi sax amul réaction yu toll noonu. Kenn ku ne ci homme politique yi nekk Sénégal yaa ngi ne woon tott jonkan pour xaar Ousmane Sonko noppi, nga ñëw étaler, tàllal yow sa ay xalaat ak sa ay contre-pied ak sa ay xuloo. C'est-à-dire loolu li Sénégal yi mën a dégg mooy ñi ñu jiite ak ñiy woote ni dañuy def politique, mais nawla wuñu Sénégalais yi en fait, faale wuñu Sénégalais yi. Alors point bi ëpp solo muy élection locale yooyu nga xam ne tey ku yaakaar ne président Diomaye daf koy tëgg respecter date bi ñu ko war a def muy janvier 2027, jum nga, mënatul nekk. Parce que yoon li mu wax, li texte yi wax mooy dañu war a def ay élection un mois avant ñoom ñi seen fin wu mandat. Mais seen fin wu mandat mois de février la, impérativement élection mois de janvier la. Diggante bi ñuy jàpp date bi ak bi ñuy def élection yi war na am 6 mois, motatu ko léegi. Balaa ñu dem ci élection am na ay processus yoo xam ne dañ ko respecté, kenn nekku ci. Primo votant yi bindu wuñu, demuñu bindu ji parce que ubbi wuñu fichier électoral bi. Gox-goxaat yi am na ñoo xam ne fa la ñu amee identité. Alors boo amee identité ci police wala gendarmerie taxulaa nekk ci liste électorale yi. Ñi nga xam ne aussi dañu bëgg a def ay déplacements, c'est-à-dire que li war a jiitu yëpp ay préalable amul dara luñ ci respecté. Kon def élection yi 6 mois bi ñu jàppee date ba bi ñu koy def mënul nekk. Te Ousmane Sonko dong fan yi mois bi passé dong la am ay benn benn yu doon wax ni dañ def élection locale yi. Ça fait 3 mois ma leen di alerter ni yéen a ngi noppi, mais waa ji mu ngi sëgg ci élection yi, maanaam naru koo def. Et beneen bi gën a graaw mooy ñi nga xam ni bëgguñu ñu def élection parce que bëgguñu seen mandat jeex, muy ay maire, mais ñooñu ñooy militant wu Diomaye. Alors jamono jii ñuy wax ay élection, ñuy wax ay carburant, ñuy wax ay inondation, mais lan moo tax mu valable woon ci yéen ngeen ni Macky Sall du am fu muy noyyee bu jalgatee, bu defee lu dul yoon, bu demee ay vacances, bu yokkee carburant, bu yokkee ceeb, ngeen affronter Macky Sall? Et ñii fi nekk lu ñu def mu dagan parce que am nañu ay benn benn nit yoo xam ne ci ay parti ba lañ nekkoon, ay parti Macky Sall lañ nekkoon, faneen lañ nekkoon, ñëw dajaloo fa nga xamante ni supp kànja la, ñëw di défendre l'indéfendable. Sénégalais dañu sonn. Déggoo tey société civile def nañu benn rencontre semaine bi passée, mais vraiment teg doo ci kaw taabal ji pour ñu xam nga ñun dañu fekke woon bu njëkk nu ñu doon weññee loxo président di toj kaan yi pour président respecter datu calendrier électoral. Nit ñi moom Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak lu xew ci Diomaye, man loolu mooy sama problème.
Neex ba neex la, mais dañoo yeboon Macky benn instant.
dañuy gis Ñu war a dem ay élection, ñu yokk carburant, mais ñun ñëpp ñu toog xëpp ko Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko, est-ce que du bàyyi politique ndax gars yi xam fi ñuy jaar? Est-ce que du bàyyi politique au moins mu disparaître sax benn 3 mois pour ñu wax ci l'essentiel? Al ami ñu yokk carburant, gouvernement dem vacances. Am na benn quotidien bu bind nii président fi mu dem kenn xamu ko. Direct News moo ko bind, xam nañu ko, xam nañu fan la président nekk. Wax dëgg Yàlla xam nañu ko. Moom koy daa siiwul ab dem, waaye fa mu nekk moom nëbbuwul nag. Al amin gouvernement bi yëpp dem vacances, bàyyi askan wi tey ci situation bii ñuy dund, ñu war a dem ay élections, kenn waxu ci. Mais Ousmane Sonko dina ci wax. Mais Ousmane Sonko bañ gaay demba, bañ gaay demba, wax wolof la. Moo tax fu mu ëlbatiku di woote ci maslaha, bu leen sànni xeer, bu leen tontu xuloo, Bu leen posté lu jaaduwul, bu leen def nangam, bu leen def nangam, lu yëpp ay wàllu politique bu mbedd la. Mais quand il s'agit de la République, il faut mu gën a mettre la pression pour ñu respecter datu élection yi. Gis nga, ak méthode bi lay waxoon naa leen, ak méthode bi Diomaye di doxee, noppiwul et waaju sax pour dem ci ay élection. Teg na stratégie ba noppi. Xam nga, man maay président, li ma am envie def dama koy def. Mais loolu moo ñu doon boole ak Macky Sall, du leneen. Loolu dong moo ñu doon boole ak Macky Sall, du leneen. Alors président bi fi nekk nii tey di président Bassirou Diomaye Faye, mais ci loolu la nekk. Li mu bëgg a def, li mu bëgg a def moom loolu lay def. Li ko neex mu doxalee ko ci wàllu élection, ci la nekk. Président Diomaye jox nañ ko lépp, mu xëy ni: "Hey, man damay dissoudre ñaari institution parce que lekkukaayu xaalis la." Mais est-ce que xam nga Diomaye bi mu dissoudre institution yi, ñaata nit ñoo dem chômage? Xam nga ñaata la? Bari nañ trop, parce que à part élus yi nekk ci institution bi, dafa amoon ay techniciens, administrateurs yu nekkoon doon saytu ni ñuy ŋànki administration. Ñun ñëpp dañu dem chômer ji. Amoon budget, amoon fonds, amoon aw saxin ci yaxu texte yi bind état ni muy doxee. Mu jëlee fi lépp, Sénégal yi ni ko la def baax na, nangul nañu la. Mu ni dem leen di dénoncer ñi sàcc alalu askan wi, dinaa fexe indi loi boo xam dafay protéger ñu ñuy woowee les lanceurs d'alerte. Même jour la def même déclaration. Et dinaa indi ay élection, def élection législative. Man génn naa ci parti Pastef parce que conflit d'intérêt lay nekk. Mënumaa nekk président en même temps nekk secrétaire général au parti. Ci diggante benn at mu ni non seulement dootuma nekk secrétaire général au parti, xawma secrétaire xawma lan, mais maintenant damay nekk chef parti politique, je vais créer mon propre parti politique. Jóge fii dem fii jaaduwul, il faut ñu respecter idéologie politique. Mu ni ñëw leen, fu waay jógee, bienvenue. Ousmane Sonko, dama bëgg mu nekk super premier ministre. Ku toog di xaar li koy naqari jóge ci man, juum nga. Fii ma toog moom laa ko gën a yéene. Finalement mënu ko, da nga may sonal, dafa mel ne sama jëmm moo la neexul. Finalement dàq naa la. Dañu war a xool lu ñuy amale organisation élection parce que dafay lekk xaalis, institution yi dañuy lekk xaalis. En retour nga ni da nga bëgg a boole élection législative ak locale. Mais Alamine, nan la ñuy boole élection législative ak locale? Mais loolu beneen processus la, parce que da ngay cumuler ay élection. Yow boo duggee da ngay voter pour Assemblée nationale, da ngay voter pour sa collectivité locale. Est-ce que yow mos ngaa def loolu? Man xam naa ko, mos naa ko def, mos naa ko fekkee. Mais am na ñu bëri ci yéen seen génération fekkee wuñu ko. En fait dem dugg voter benn yoon la ñu xam. Donc loolu procédure bu ma war a jaar la. Et même procédure boobu da nga ci war a dëppoo ak waa société civile yi nga xam ñooy observer élection yi ni muy tëddee, mais da nga ci war a dëppoo aussi ak parti politique yi, muy modèle électoral bi nga xam moom, mode électoral bi nga xamante ni bii, mode scrutin bi nga xam moom ñoo demee ci élection yi. Bulletin unique lay nekk, ñaari bulletin lay nekk, lan moo leen di différencier, luy doon taayu bulletin bi, nan nga nan boo fekkee da ngaa dëkk foo xamante ni bii xëy na amul candidat wu député, maire donc moo fa nekk, yow boo ñëwee nan ngay voté, ñaata liste ñooy am ci député yi, ñaata liste ñooy am ci gox-goxaat yi. Boole ci Diomaye dafa ñëw ñu adopté benn acte 4 de la décentralisation boo xam ne li ci jot ci xibaar nee na dafa am ay communes yu ñuy wàññi. Mais nan lay demee? Mais ñoo la gën a xam ni processus yooyu yëpp xajul fii ak décembre bi ñu dëkkmal. Lan la président Diomaye bëgg nag? Bu amee avis Conseil constitutionnel ni ko mun nga dissoudre Assemblée nationale, après nga coupler élection yi. Léegi day toog ba mu neex ko mu ni man nii laa bëgg a tëgg élection yi. Mais loolu lañ doon bañ a Macky Sall la, nii laa bëgg a tëgg élection yi, nii laa ko censuré. Macky Sall nii damay indi parrainage, tànn ay cinq candidats yi bokk ci élection yi, jël kii ni ko demal nekk candidat. Ñëpp xam ne élection présidentielle 2019 yi ni mu fa demee, ñëpp xam nañu ko. Daanaka benn candidat la amoon bu tudd Ousmane Sonko. Ñu si ñëpp ay gars yi Macky Sall la ñu woon wala ay candidat am la ñu woon. Mais Diomaye fan la jëm ak ñun? Alors Macky Sall bi mu ko defee 2019, mais amul jàmm ba 2024. Fu mu ëlbatiku ñu fàttali ko loolu. Nuñ ko mën a nangule Macky Sall? Waaw, kii bañal ko Macky Sall. Abdoulaye Wade pareil, bëgg fi indi quart bloquant, ñun ko du ci dal. 21 juin juddu fi, ay nit faatu ci.
Manifestation yi am fi ci dëkk bi, mais mënuñoo toog après loolu. Abdoulaye Wade, bu ñu demee ba ci fukkeelu atam ak benn, fukkeelu atam ak benn la soog a commencé doxal doxalin wuy wane ni kii daa mel ni jeexal na ci nguur gi. Macky Sall ci juróom-ñetteelu atam jàpp juróom-ñeenteelu atam, parce que premier mandat wu Macky Sall 7 ans la, 2002 la commencé ba 2019.
2012 2019.
2016, 2012 2019, muy 7 ans. Après 2019, 2020, 2021 la yenn yi commencé. Donc kenn ku nekk doxal nga au moins 10 at wala lu jege 10 at pour commencer def loo xam ne Sénégal yi dañ naan leen hey, doy na. Mais kii dañuy salaamaaleykum nekk ca salaamaaleykum rek la Diomaye def 2 at amagu ko. Nit ñi di ko laaj kañ la ñuy def ay élection, nit ñi di ko laaj boo duggee ak buy génn lan nga am. Et yow nga ni woon da ngay créer kuréel goo xam ni mooy protéger lanceur d'alerte yi. Tey nga ni bu may génn kenn du tudd li may am. Tey nga ni damay nekk président, nekk chef parti politique. Tey nga ni fu waay fàqe boo ñëwee ma fat la. Tey nga ni vacances dama koy consommer, dem kenn du xam fu ma nekk. Lii am sama ginnaaw, am sama ginnaaw, ñu yokk carburant bi. Fi may jeexale mooy gis nga am na ay économistes yi wax dem ba léegi naan lu mënta ñàkk la, donte woon ni metti na. Ma ni mënoon naa ñàkk dëggantaan, mënoon naa ñàkk, parce que ñun état dong la tudd, continuité la. Ousmane Sonko moo ñu wax publiquement ak Birame Souleye Diop, te ñoom du ñu leen weddi, ni même bu guerre Iran bi continuer te baril pétrole dafa wàññeeku, bi Sénégal di résister, réew yépp yokku, Sénégal moom daa wàññi résister. Loolu pexe Ousmane Sonko la woon. Tey ñu taxaw naan yokk bu mënta ñàkk te baril pétrole dafa wàññeeku. Alors ñoom bi ñu dem nee nañu Waaw, ñoom nee nañu li ñu fi teg, li ñu fi bàyyi woon, même bu xeex bi continuer, pétrole bi continuer yokku, Sénégal am na benn méthode bu muy doxee, mun na tenir ba mois de décembre te du yokku.
84 dollars.
Waaye bi Ousmane Sonko wàccee, financé kat yi ñëw fi, mooy ñooñu ñuy wax naan daanaka ñoom ñooy doxal àdduna bi, ñëw fi, ci la yu bëri commencé soppeeku. Yenn dossiers yu bëri waxuñu ni moo ko sabab, mais tombé moo waral ay gaaf. Yooyu yëpp nag bu dajaloo, gis nga président Diomaye ñi ànd ak moom ci wàllu politique te di ko xelal ci wàllu politique, ngal la waaye na fexe ba bu mu dindi kersa gi nekkoon digganteem ak peuple bu Sénégal. Ablaye Wade ci âge am, Ablaye Wade ci sagesse bi nekk ci moom ak fi ko askan wi tegoon ci bu la fi 2002 fekkee laa wax, bu la fi 2004 fekkee, nga xam ne bu ñu xëyee ba taxaw ubbil ko fi benn 21 juin, nga xam ne fexeel ba bu Sénégal yi dindi kersa bi dox si diggante ak ñoom ak ko doon Macky Sall. Non seulement dañ ko joxoon cër, ñu bëri dañ ko bëggoon sax nag, mais ñu bëri dañ ko joxoon cër ba mel ni ku ko ragal. Finalement nan la mujj? Taxaw na fi napp leen ay ka foñ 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 foñ, taxaw na fi napp leen mafia kàcc kàcc, taxaw na, mais est-ce que dañ ko résister? Te Macky Sall, puissance bi mu fi amoon, kenn am ko fi. Xëy yóbbu nit ñi am ba kii couvre-feu, ñu naan loolu mënut a nekk. Effectivement dafay nekk, ñu xëy tëj jàkka yi. Mais bi kersa gi do nekk digganteem ak askan wi dañee, moo tax souhaité wu ma benn président ci sa ay démarches, sa diggante peuple bi, kersa gi ci dox. Kersa la, parce que jox war ma kilifa ndax na mu toogee kersa la. Mais bu ñu demee ba cof institution boobu ndax ni ngay doxalee, loolu laneen la. Te gis nga fi nekk nii, ñu ngi teg askan wi ay diisin ci wàllu carburant, ci wàllu njëggu ñu contrôlé wul, ci wàllu lu neex waaye jaayee, commerce bu kenn contrôlé wul alamin, élevage bu kenn contrôlé wul alamin, agriculture bu kenn contrôlé wul, santé bu kenn contrôlé wul. Chaque jour que jëfee al amin, boo demee ci dëkk yi par week-end mu méngoo ak grève waa ànd gësëm. Xam nga ànd gësëm mun na bañ a impacter Dakar, mais day impacter Ndiaganiao. Foofu lu yëf ji nekk. Banque loxo waa ànd gësëm impacté wul Dakar, mais impacté na Ndiaganiao. Mais faale wuñu leen, askan wi tawat di faju et ci jamono si buru lañ nekk. Pali baa ngi mel ni mais tox su bënn ci village yi. Alors ñoom ñu ngi dem vacances et ñu bu soxla élection, waxuñu ñu datu élection yi. Moo tax Ousmane Sonko foog mu gën a teengal xeex bi, parce que ni aussi foog ñu gën a vigilant, foog ñu gën a exigeant. Dañu war a respecter Calendrier électoral, parce que yoon bi nu telle date, yoon bi nga xam moo wax ne telle date la ñuy def ay élection, yoon boobu moo ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaay président de la République bu Sénégal. Ay texte la, texte yu ñu bind. Bi Macky Sall ne day pousse élection yi, texte yi ni ko déedéet, doo pousse élection yi. Bi ñu nee diw dafay nekk candidat, texte yi ni ko mënoo nekk candidat, yow diw mun ngaa nekk candidat. Ñu dem ay élection, ñu yàq urne yi. Texte yooyu en même temps ñoo ni ah, ñi doon xëccoo, ki jiitu te war a jiite Bassirou Diomaye Diakhar Faye la tudd. Les mêmes textes ñu continuer ko: ah Bassirou, gagné nga telle date ci 2024, mais telle date aussi ci la ñuy defee li tax keneen di gagné mairie, te ñooñu di gagné mairie doon ay Sénégalais comme yow. Yoon la, texte la. Mais lan moo tax texte boobu teg la fi nga ne, jox la doole ju tax nga soppi texte boobu wala nga def lu méngool ak texte boobu? Layam layam taxul, layam layam taxul ñu dem élection de. Élection yi, pour gars yi tëgg ko ful la dëgg la laaj, parce que xam nañ ni dañoo juum ci seen communication. Mujjee juddu ëpp doole, gën a dox, gën a baax. Non, dañoo juddu foog ni mun nañoo dox.